Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Lit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaan suñ Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat ne ci seen émission bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Great Figures, muy émission bi nga xam ne dañ ci waxtaane mag ñu baax ñi, di fàttaliku seeni jaar-jaar, fàttaliku seenu mbaax ngir mu des fi xale tey yi ay référence. Tey nag ñu tànn ci ki nga xam ne nii mooy Serigne Hassan Salam, fas yéene ko ànd ak nag suñ mbokk mu tedd mii di Serigne Saliou Salam, nga xam ne nii jàpp ma ne jar na ñu koy présenté ti ci yoonu murit. Ñëpp xam nañ ko, xam ko ci xam-xamam, xam ko ci taxawaayam ci lislaam ji, xam ko ci taxawaayam ci yoon wi, xam ko ci taxawaayu fépp foo xam ne nii ña ngi fay siggil lislaam, rawatina yoonu murit. Ñu fekk ko fii ci këram tey, fas yéene waxtaan ci jëmmam jooju nga xam ne kenn la ci ak njabootam. Sëriñ Saliou, kon ci turu Al Azhar Touba ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare bu baax, di la bàyyee kàddu gi. Bismillah.
Nga xam ne kenn la woon ci njabootu Xaadimu Rasuul, doonte feggantewul ñu jamono, ndax bi fi sëriñ bi bàyyi ko, bi sëriñ bi ñëw Njaareem, booba mi ngi toll ci 6 at, 7 at. Bi fi sëriñ bi bàyyi ko booba matagu. Ndaje na it ak Cheikh Ibra Fall nekk gone. Loolu ñaari ndaje yëpp it ci Njaareem la. Waaw, yooyu ci Njaareem la. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di la xamal ne itam yaa ngi nuy wax loo ci kilifa gu naqare wax.
Naa ne naqari naa waxtaane sax, waaye ñun duñ ci xeeb dara. Luñ ci am lum tuuti tuuti rek dinañu jariñ, dina jariñ future génération future bii di ñëw, ci xam ne am na mag ñu meloon noonu te àndoon ak Serigne Touba, wala boog bu donte dajewuñ lu baree bari ci jamono itam, fekkante nañ fi te it saafonte na ak sëñ bi, sëñ bi jox ko ndigal wala la dox digganteem ak moom it. Loolu lépp nañ ko xamee ci waxtaan wi. Waaye liñ ci jublu daal, buñ nele woon kan mooy Serigne Assane Salam, loo ñuy wax?
Sëñ Fallou Mbacké radiyallahu taala anhu ak sëñ Mouhamadou Lamine Bara, jàpp naa ne daal góor yàlla la bu mag, nekkan koo xam ne lu dul xet li rek jaam yi. Ndax wax mas na maa wax Saliou, mu ne ko salaam, mu ne ma: "Xam nga li tax day wootewu ma?" Ma ne ko déedéet. Mu ne ma naa ko def te du ma woote, ndax fii réew mi toll, ndax dama liggéeyal Serigne Touba 3000 at lu jiitu Serigne Touba di ñëw jamono. Nee na sama diggante ak moom foofee la ma ñëw fii ci réew mi, ci àddina itam, nekk ab champion ci waxam ni mu ko waxee, nekk champion te moom la Yàlla dénk jamono, te keneen ku woote gannaawam mën nañ laa weddi, te ku la weddi su boobaa li taxat ngay ñëw doo ko am. Mu ne kon nag waaye li tax li ma bëggan ci woote bi mën naa ko def te du ma woote, moo di ne fépp fu jaam nar a walloo ci baatin dinaa ko wallu ak fu mu mën a ne itam. Ba tax na xam naa ci moom ne mësul génn buntu këram lu dul ne saa su génnee solo rek am na ku muy wallu ji. Foo ko suñu boroom digal itam, lu mu sori sori, lu naaju tàng tàng ak nu jamono mën a mel, dootu am sañ-sañu toog. Mas naa fekk bés ñu fóotal ko ay kaalaam, weer ko, ñu dem bay yekk añ bi. Boobu am na benn taalibe bi fu doon tërbiyu ku ñu wax sëñ Moussa Lo. Moussa ngi sukk di aj, waaye ba mu ne bërët Da ko ne Moussa, mu ne ko Salaam, mu ne ko acca. Mu daal di dindi loxoom, daal di raxasu, ñu ne ko mu daal di dindi kaala yi, wañ ko dugal ko ci walis bi. Te ta xepp te fa mu jëm ci àll la. Wàcc na, dox na, dugg na sareet. Te kenn rek a ko yëkkati woon. Ba mu yeggee ca kooku itam, la ko suñu borom diggalan ci moom, wax na ko ko, mu daal di tey wàññeeku ci saa si dellusiwaat njaareem ci suba sa. Noonu rek lañ ko xamee woon nag. Nit la woon koo xam ne yéem na ma lool ci woyofam. Maanaam fu sax ak woyofam mëne su ko wax. Waaw, ndax daraja ji ko Yàlla mayoon ak ni mu wàccee woon boppam ba mujj sax dañu yaakaar ne dafa doyadi. Ak itam mësuma gis ci sama dund mu mer mbaa mu amal kenn xaar ma Yàlla. Bokk na ci itam ay melokaanam, maanaam man kenn du mën naa wax daal mësul tilim wala tilim wala mu am xet. Fu mu lu mu naaj wi tàng tàng, lu mu dox dox dox, day mel ni dafa tuuroo parfum. Bu yeewoo, bu guddee, bu toogee 3 fan ci àll bi te sangul itam, soo toogee ci wetam day mel ni parfum lañ ko tuur. Loolu moom yooyu moom seetlu war naa ko ci moom. Nekkoon na itam koo xam te ne nii sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la saxoon, tegan ci tànkam dàkk li muy nekk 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 nitu baatin. Waaye mosul foyee sunna, mosul nangu benn pepp, benn pepp mosu koo nangu ci lu ñuy wax bidaa. Mosu koo nangu ba bañ na ko ba waa këram kenn du takk téere, maanaam li ñuy wax gàllaaj, kenn daawu ko takk. Muy soxnaam, muy doomam, muy nun ñi mu di ci moom. Ngir ni mu fonke woon sunna ak ni mu jàppe woon tawxiid. Loolu moom xamoon nañ ko ci moom. Waaw, ko daal loolu daal la laa mën a wax ne ci tënk daal kooku mooy Sëñ Asan. Moom nag bu ñu bëggee wax nag ak dundam nag, mën naa wax ne ci ni ma ko déggee mu di ma ko leeralal ak waajuram wu jigéen soxna Njéeme Jóob, moo di ne ñetti xaaj daal la moom lañ koy xaaj. Loolu yàgg naa koy wax. Xaaj bu njëkk bi mooy bi nga xam ci ngoneem bi mu ganee àddina ba ni muy toll ci 15 at, 17 at, yitteem jépp ak liggéeyam bépp ci àddina moo nekkan wéetal boroomam. Bañ na ko ba diggante boobu mësul fanaan ci kër, maanaam loolu ba mu amee 7 at la ko tàmbali. Ci armée yi la daa fanaan, fa la yendu. Dina ñëw ci dëkk bi itam, même ci kër baayam nga ci fële ca Mbàmb ci boori Njaareem itam, ba mu tolloo foofu itam ci armée la nekkoon. Bu ñëwee ci daal ñëw ci dëkk bi toog, bu waxtaanee wala mu def la muy def, delluwaat. Lu mel ni ñaan ndox wala lu demee noonu, delluwaat ci armée fa lay fanaan. Su fa jógee itam, fu mu jógee, fu mu wàcc bu tëkk, bu mu wàccee itam, bu demee ci armée la lay dal ngir wetal boromam. Loolu moom mooy ak njëlbéenam. Njëlbéenu ñaareel gi nag, ci ay waxam ak ci waxu taalibe yu mag yi ko toppoon, ñu mel ni ñoom Baye Elimane Gueye ak ñooñu, nee nañu diggante boobu daanaka li ko yëkkati woon, li mu doon dox lépp ci àddina moo nekkan ñi jiitu woon, way dawlu yi, ñi nga xam te ñu ngi woon ci safaan ba, mu ñaan boroomam ak jëflante ak boroomam ngir xet li leen. Loolu daana ko daa doy itam, daana ko jaral itam nag mu wër ci la wëre Sénégal gépp, daanaka fu nekk dem na fa. Mooy dañ ko tudde sax jamono ji muy wër sax lañ koy tuddee, te boobu fekk ne day fekk koo xam te ni gaañu na lu mat 100 at wala 40 at, mu laajte mbokkam, ñu ne ko ma nga dëkk sàngam, mu di ko topp, di ko topp ba gis koo xam, mu wax ko li mu war a def ngir suñu boroom jéggal ko. Loolu mooy xaaj boobu. Diggante bu lu mel noonu nag dund na ko, maanaam mission boobu doxal na ko daanaka lu mat 30 at, ndax mi ngi ko boo ko dee xool ci waxam, mi ngi ko tàmbalee ci bi mu amee 18 at wala daal Ay 1800, 1917, 18, ci jamono boobu daal ba 1940, 1941, diggante boobu moom ci xaal boobu la nekkan. Waaw, xaalu ñaareel bu ñetteel bi nag mooy bi mu mujjee jamono, mooy 40 ba ni mu génnee jamono. Foofu moom ñi nekk ci àddina, xam nga bu njëkk ba ñenn way dawlu yi la nekkaloon. Waaye bii nag ñi nekk ci àddina, ndaw ñi ak mag ñi, ñëpp ñi nekk ñi dund te faatooguñu, ñooñu nag la jàpp taxaw temm ne bëggul kenn dem ca safaan ba. Te itam bëggul kenn ñu suul ko muy am fitna. Waaw, am na yu bari sax yu mu wax ci diggante ak Sëriñ Tuubaa ci mbir yooyu. Nga xam ne kon tànkam yépp kon daal 1940 ba ni mu génne àddina, loolu moo nekk mission. Loolu nag demoon na ci, doon na ko defee defin woo xam ne amoon na ci ñaari defin, ñaari style, ñaari façon yu bokkul. Waaye neexul woon a xam. Benn bi mooy daana tere lépp loo xam ne islaam tere na ko. Li ñuy wax xupp ci, wala ngay takk lu islaam tere, wala jigéen ju muuruwut, wala leneen yu demee noonu. Lépp loo xam daal islaam tere na ko, moom musu koo romb. Ak lu kooku rëy rëy daraja, mu xam ko mu xamu ko, ca la moom la yemale. Mënu ko weesu te terewu ko, te bala moo dem da nga koo bàyyi. Jigéen ju musóoroog góor gu takk chaîne ak yu demee noonu. Day taxaw temm. Mu jaral leen ko it lu ne. Te Yàlla it may na ko ci ndam ba su kam ñum comme koy wax ñaare, ak loola lu mu metti metti wala lu mu cher cher, day mel ni dañ ko tuur ndox mu sedd. Day giif daal di dongolam ko, da tekki daal di koy tef, bu dee jigéen la mu muuruwaat, mu door a jàll. Loolu moom moo nekkoon doxam. Beneen façon bi nag moo nekkoon wuti turandoo, ndax mun nee na ma Saliou, mu ne ko salaam, mu ne ma xam nga li tax may wuti turandoo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ma ndax damaa bañ a wéet àjjana. Te ku ma tudde doom, moom ak ñaari waajuram du ñu dugg sawara. Waaw, mu ne nag kon loolu itam dama ci liggéeyal saa borom. Moo tax boo dee xool turandoo yi, macha Allah, ay jigéen sax tudde nañ ko ko. Ay yooyu rek ay kéemaan la woon, ndax ku ko mës a tudd doom dana la, bu la xoolee dala naan nga am soxna, nga am nga ak nga nekk célibataire ci yem, dala naan nangam ngay taawloo daal, wala sa doom kii góor lay doon, waaye bu juddoo nag ma ko tuddee. Su ko defee loola mooy itam liggéey na ci boromam bu baax a baax a baax a baax. Kon daal ci tëkk daal, doxin woowu la sëñ bi doon doxe ni bi mu fi nekkee ba bi mu gëdee àddina ba ni mu wàccee liggéey. Boobu gone la, waaye ay fas ay definam moom lu ñu tàmmul, ndax loolu ay dafa commencé di dafa teel a feeñal ay karaama, li ñuy wax karaama. Ndax maanaam waajuram wu jigéen mu ne leeralal na ma, moom ci boppam moo ma nettali, waajuram wu jigéen leeralal ma ne na ci bés bi mu juddoo la wax ak moom. Waaw, juddoo. Loolu it wax ji itam da koo nettali, ndax nee na dafa roote woon bi mu ko ëmbee. Bi mu ñibbisi, benn ñàngoorum jaan dogale ko. Te booba marax na, timis na. Nee na jaan ji sab, sama maam taxaw. Ne waaye ci saase rek mu mel ni melax jóge ci asamaan rek ci kanamam ni mu leer, mu gis jaan ji daggate ko ñetti dagg-dagg. Bi mu ganee àddina nag ci bés ba, da ko ne waaw, ndax xam nga ba nga doon roote te jaan ji dogale woon na te ñu rey ko te mu demee ni demee ni, ndax xam nga koo rey? Mu ne ko man mi maa génn rey ko delluwaat sama biir. Mu ne ko kooku Iblis la woon, moo bañoon mu ñëw jamono ngir liggéeyal saa borom. Waaw. Loola nag yu ba mu juddoo nag yu mel noonu nag yéeme lool. Maanaam léeg-léeg mu di ko nàmpal du ko gis. Léeg-léeg mu séen ko mu ci asamaan si muy maanaam xare dégg la. Waaye ñu ko fekkee ngi fi, maanaam seet ko nii ci asamaan si muy dox.
Ba mujj nag doomi baay yeeg yooyu daal ñaan jinne la ak kenn xamul yooyu, maanaam daal mu yéeme lool. Loolu nag jaaxal sama maamu ji, sama wajuru jigéen woowu, sama maam wajuru jigéen, mu daal di koy andi ci Sëriñ Tuubaa ba sëñ baa ngi Njaaréem, ngir sëñ bi daal ubbi boppam ñaanal ko. Bi mu koy andi ci sëriñ bi nag, sëriñ bi ci boppam dafa nuyoog moom, daal di digle ne nañ ko yóbbu ci Maam Cheikh Ibra Fall. Bi ñu ko yóbbu ci Maam Cheikh Ibra Fall, Maam Cheikh Ibra Fall mu ñëwee ñu ne ko ah, mu ne ah bisimilah jàmm, mu ne ah, daal di wax waxam joojee, daal di nekk li mu yenu la attanut, bàyyi leen ko, bu leen ko yóbbuti fenn. Loolu la wax. Loolu da gisewaat nag Maam Cheikh itam nag ca ba mu tolloo ci 30 at ak yu demee noonu. Gisewaat nag moom Khombole. Bo ginnaaw gi bu mu nekkee mag daal, boobu it ba ñu dajee dafa ñëw ziyaare ko, ziyaare Maam Cheikh, nuyu ko. Maam Cheikh jàpp ci loxoom ba yàgg mu ne ko ah, xool ko, mu ne ko ah bisimilah jàmm. Mu ne ko ah, ab garab gu toll ci ab gopp nekk ci ndànd foy, maanaam àll bu amul dara, amul garab. Mu ne ko ah, su bëggee mucc ci law baye day dem ci gott ba. Ne ne loolu sama waajur ne ne loolu moo waral ak tuxoom Khombole ñibbi si Njaaréem. Waaw, loolu daal moom moo doxoon digganteem ak sëriñ bi. Loolu nag sëñ Fallou nag Mbàkke radiyallaahu taala nag loolu nag la yeesal moom tam ci baatin, moom tam ba daal di koy sancal këram googu ci Njaaréem. Waaw, loolu daal.
Moom ci yan jamono la génn àdduna?
1993 la génn àddina. Waaw, waaw, gane àddina 1910. Waaw.
1910 la gane àdduna, jóge fi 1993, macha Allah, ok.
Mission lan la woon ci àddina ak li muy woote lan la, li mu bëgg ci doomu aadama yi lan la, ak li Yàlla digle, muy mu tënk ci islaam ak imaan ak islaam ak ihsaan. Waaw, ñaan loolu mooy wasiya bi daal, waaw.
Macha Allah, Serigne Saliou, sant nañ bu baax a baax, dégg nañ ci bu baax, wax ji leer na te tënku na lool. Mën nañ cee jànge rek ne moom kon ak dundam xettali doomi aadama yi rek moo ko indi woon ci àdduna. Njëkk naa xettali ñi nga xam ne nii jiitu nañ ko, waaye itam mujjug dundam itam dafa taxawoon temm ci xettali ñi nga xam ne nii demaguñ, ngir mën leen a muccal ca safaanub ëllëg. Kon lu ama am solo la. Dégg nañ ci njëlbeen itam lu ama am solo, muy nekk na ak sëriñ bi ay nangami at te booba tënagun, maanaam sëñ bi agseegul ci jamono ci saahir. Loolaat kon sëñ ba ko Yàlla booleeg sëñ bi kon yàgg na. Waaw, loolu tam da nga ci xamewaat daraja Sëriñ Touba bu baax a baax. Liggéeyal na Sëriñ Touba ñaata atati? 3000 at. Te booba macha Allah. Déggaan nañ ci tam ginnaaw bi biñ ko yóbboo ci sëñ bi, da ko boolewaat ak maam Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom tam da nga ci xamaale darajay maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon daal macha Allah, waxtaan wi am na solo. Kon mbokk yi, loolu ngeen déggee ci njëlbeen gi te ci mujj gi itam tënk na li ko andi woon rek, bàyyi ko fi ngir nit ñi mën koo jariñoo. Loolu tam xam naa ne du ñàkk mu mën a tasaaroo ba nit ñi mën koo jariñoo bu baax a baax. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission Great Figures. Ñu tànnoon ci tey Serigne Hassan Salam, ànd kook kenn ci njabootam di Serigne Saliou Salam mi ñëpp xam, mu leeral ci lim ci leeral. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te may ñu dégg ak topp. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.